Bakkan bu ñam dund dinga ñam dee. Tey nag ñu ñàkk sunu papa, sunu mag, sunu doom, sunu rakk, waaye sunu lépp. Mu juddu 12 ci weeru mars 1955 ci Ndakaaru. Woykat bii di Thione Ballago Seck daldi nay génn àdduna 14 ci weeru mars ci atum 2021. Mu doonoon ab woykat bu ñu ràññee lool Sénégal ak àdduna wërngal këpp. Moom moomee di Thione Ballago Seck am parcours bu riche. Thione Ballago Seck doon ab doomu géwél, maamam sax doon woyal Lat Joor ci jamonoy colonisation. Moom Thione Ballago Seck intégré groupe bii di Stade Band laata muy dugg ci orchestre Baobab. Gannaaw ba mu jugee ci orchestre Baobab, Thione Ballago Seck daldi nay taxawal moom ak benn cousin wam ci atum 1984 seen groupe bu njëkk, ñu tuddee ko Ramdan. Niki 1997 lañ amal seen première tournée européenne ak boobale groupe. Ci atum 1988, jamono bi muy amal ñaareel bi tournéem européenne, ci la Thione Ballago Seck daldi amal ab album ak tourneuram bi. Ci boobale naqar bi ñu yewwoo tiis lool ci bépp Sénégalais, ñu di ko jaale képp kuy musicien, rawatina kii di doomam Wally Ballago Seck. Comme ni ko nasaraan si doon waxee naan foofale ci Afrique, mag bu fa gaañu mel na ni néegu xam-xam bu ñu taal. Ñu jàngat ci que ne Thione Ballago Seck bokk na tey ci ñi fi jëlee boobale wax. Thione Ballago Seck ci ay sonwam di yeete ak jàngale ba xëy wuy ji boroomam. Di ko jaale artiste yépp, di ko ñaanal fa mu jëm dàqal ko fi mu jógee. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.